Suñu mbokku internet yi, ñu ngi kontaan ci dellusiwaat fii di def ak yéen émission bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq. Abdoul Aziz Ndiaye TV la ñëwaat nañu tey nag. Fatou Bintou Dieng moo ñëw, tubaarikàlla. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama wasila ba Cheikh Al Khalifa, tubaarikàlla. Tey nag damaa dalal sama frère, sama xarit Ibrahima Mbow, borom Thiès gaay, borom Géejawaay. Mu nuyu ko, ziar ko. Tey nag dañoo war a waxtaan ci sujet boo xamante ne tubaarikàlla mooy Sénégal, ah, ci wàllum sëy. Duñu wax sa Sénégal, dañuy wax àdduna. Tey nag ñu nar a waxtaan ci mbirum sëy, sëy yi tubaarikàlla, li ci xew lépp daal. Te balaa ngay wax sëy, wax lawat. Bu ko defee rek ma nuyu sama frère ba pare dalal ko. Xaaj, maa ngi lay nuyu di ziar.
Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen baalu xàq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal. Ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre page YouTube bi di Abdoul Aziz Ndiaye TV officiel. Macha Allah, bu ko defee rek ñu ànd ak sunu caméraman bii di Xalifa Ababacar Diop, ànd ak sunu jigéen bii di Soxna Fat Bintou Dieng, ñëwaat ci émission bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Taxaw Seetlu. Incha Allah, fas ci yéene waxtaanee comme ni ko Soxna Fat Bintou waxee, li jëm ci wàllum sëy ak yu mel noonu. Bu ko defee rek ñu taaxirlu, incha Allah, Fat Bintou ñëw ci question yi, incha Allah, ñu nit ñu jéem a nab nabi li ñu xam wala li ñu xamandi ci wàllu réponse yi, incha Allah. Fat Bintou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw xaaj, maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziar bi, di wax ne tey nag dañuy waxtaan ci loo xamante ne ni mooy àdduna, sëy. Balaa ngay wax sëy nag, wax labat, ndax koo labatul foog naa doo sëy ak moom, wala bu ngeen sëyee seen sëy dina metti. Xaaj, tey sëy yi, li ci biir sëy yi, mbuut yi ci biir sëy yi, sëy yi léegi xaaj, divorce yi bari na, tubaarkàlla, macha Allah, problème yi bari na. Lan moo waral loolu lépp ci biir sëy yi? Xale jigéen yi bëgg nañoo sëy, boo waxee loolu lañ lay wax, bëgg nañu sëy, mais góor yi yoratuñu jabar. Léegi ñu bëggoon ñu am taxaw seetlu rek, divorce ci biir sëy bi, lan moo ko waral? Xaaj Ibrahima Mbow, yow mi nga xamante ne góor nga, denc nga soxna tey, lan moo ko waral tey? Ñu taxaw nag ci labat gi, fa la ñuy njëkkee ba pare ñu doog a continuer. Ñu ngi lay déglu, xaaj.
Macha Allah, soxna Fat Bintou, question bi am na solo, te it indi nga waxtaan boo xamante ni mën nañoo wax ni fi mu toll nii dafa lëmbee jamono ji, mooy li nga xamante ni moom mooy am ci biir néegu sëy yi. Ah, loolu nag buñ ci waxtaan dañuy njëkkee mooy ci li nga tàmbalee, mooy labat bi nga xamante ni moom la góor ñi di def jëm ci jigéen ñi pour fas yéene denc soxna. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay critères yu mu digle woon ni kuy takk soxna na nga wut soxna su mel noonu. It am ay critères yu mu digle ni jigéen buy wut boroom kër na wut boroom kër bu am jikko yu mel noonu. Man nag damay wax souvent ni góor dañ koy yar, jigéen dañu koy préparer. Ki ñu yar ak ki ñu préparé, bu ñu leen boolee ñoom ñaar ñu ànd, seen diggante mën na yàgg te it mën na neex comme ni ñu ko bëggee woon ñoom ñaar. Mais nag malheureusement problème bi ñu am instant bii mooy waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo war a yar seen njaboot yi.
Xaaj, nga Ñu taxaw ci labat gi balaa ñuy dugg ci waajur yi.
Taluñu leen.
Dama dégg léegi ci sa biir wax nga ni góor dañu koy tànn, soxna itam dañu koy tànn. Balaa ngay dugg ci sëy da nga nekk ci labat, te foog naa ci biir tànn boobu moom la ñuy woowee labat. Tey yow xaaj, ban soxna nga préféré tey mu nekk sa soxna? Boo doon tànn soxna, boo doon tànnaat sax laay wax, ban soxna nga préféré tànnaat ko tey mu doon sa ñaareel? Tey ban soxna nga tànn tamit ci sa moroomu góor yi tey boo leen doon digal, ban soxna nga leen di digal ñu dem labat ko? Yan comportement la war a ànd?
Waaw, macha Allah, boo gisee ma wax léegi ni góor dañu koy yar, jigéen dañu koy préparé. Man sama philosophie mooy góor buy takk soxna dafa war a takk jigéen ju ñu préparé. Xam nga sëy li ci nekk dafa bari, li ci aaju aussi dafa xaw a bari, li ci maanaam li ci laxasu moo bari. Bu fekkee préparé wuñ la yow mi jigéen ci loolu noonu yëpp, boo duggee ci sëy doo fa toog.
Ana ban jigéen lañu préparé?
Waaw, jigéen bi ñu préparé mooy ki nga xamante ni yaatal nañ xolam. Jigéen bi ñu préparé mooy ki nga xamante ni jàngal nañu ko muñ. Jigéen bi ñu préparé mooy ki nga xamante ni am na royuwaay. Surtout jigéen dafa war a am royuwaay. Moo xam muy sa yaay, moo xam muy sa maam, moo xam sax muy koo xamul. Mais na nga am koo xamante ni ciblé nga ko ni kii moom laa def sama royuwaay. Xam nga suñuy nopp wax nañ soxna Jaara Buso radiyallahu taala anhu bi biñ koy maye, dañu wax ni góor papaam da ko jox alquran muy jàng ba agsi ci aaya bi nga xamante ni ci la Yàlla di waxee ni yenent yi mat nañ. Fii la ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la yenent yi yam.
Macha Allah.
Mu bënn ay bëtam di jooy. Bi ko woy juróom laajee lu tax, daf ni aaya bii moo ma teree mën a waat ni dinaa jur yonent.
Sallallahu alayhi wa
Te boobu dañ ko muur pour mu dem.
Te kooku
Aaya bii, waaw, aaya bii moo ma teree waat ni dinaa jur yonent.
Macha Allah.
Waaye nag Ñi mën naa taxaw tey waat ni dinaa jur wàlliyu.
Ndeysaan.
Te mooy yaayu Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu.
Rabbi Yàlla taala anhu.
C'est-à-dire il fallait que nit ñi ñu am royuwaay. Il fallait que jigéen nga am nu mu vision. Par exemple dañ lay maye tey, ñu war laa muur pour nga dem sëy, nga jiital ci sa bopp ni incha allahu rabbi fii ma jëm su ma fa duggee dee moom ma fay jëlee.
Mais parfois dama lay dog foofu frère, parfois aussi tamit jigéen ji dina jug pour sëyi, parce que li ma la wax léegi nee naa la nit ki da ngay labalan, da ngay laban, da ngeen di labalante, ngeen bëggante, ñu may la ko nga jug pour sëyi, parce que ki nga bëgg yaakaar naa soo demee da nga bëgg a sëyi ba dee. Mais yéen xale yu góor yi tamit da ngeen yoratul jabar frère, yoratoo leen. Sœurs yi aussi dañuy dugg ci sëy de trop, goro yi aussi dañuy dugg ci sëy de trop. Ñu taxaw foofu. Yow góor moom laa laaj sànq, gannaaw ba nga tànnee sa soxna ci biir jigéen ñi, takk ko ne kii laa bëgg mu doon sama yaay doom, nga indi ko ci sa biir kër pour mu sëyal la, lan ngay xoolee ba soxna soosu di la rëcc? Fan nga manqué tuuti rek ci sa soxna ba sëy ba war a mën a tas? Ndax foog naa ki nga tànn ci biir jigéen ñi bu ñëwee moom bëgg na sëy.
Waaw, xam nga
Yéen aussi tamit est-ce que du ngeen kii waat tuuti?
baat boobu nga utiliser noonu dafa nekk baat boo xamante ni mën naa wax ni sax mën na ñàkk, ndax li tax mooy doo wax, du ñu wax lan ngeen manqué wala lan ngay xoole ba ki nga takk rëcc la. Parce que yaakaar naa ni sëy pour mu am il faut góor gis jigéen ju mu bëgg mu doy ko, wala jigéen gis góor gu mu bëgg, wala sax ñoom ñaar seeni bëgg-bëgg daje wala seeni doy-doy daje, ñu doog a mën a ànd ñoom ñaar pour sëy. Wala góor yi nga xam ni dafa bàyyi buntu kër yëpp ñëw fëgg sa buntu kër nga ubbil ko, yow it nga dàq góor ñu bari ubbil ko moom, est-ce que yéen ñaar boo leen organiser woo di ngeen tas?
Pourtant des fois dañuy organiser wu ba sonn.
Non, waaw, parce que foofu dafay am benn manque d'organisation bu ciy dugg te ñoom ñaar duñ ko bàyyi xel.
Lan la?
Xam nga boo gisee léegi ma wax la ni la jigéen dañ koy préparer, góor dañ koy yar. Góor bi ñu yar du gëdd jigéen, du ko saaga, du ko wax wax ju ñaaw te du ko xas.
Macha Allah, macha Allah. Ay léegi loolu jafe na fi réew mi tool de.
Waaw, moo tax moom laa la wax léegi, moo tax ma ne la góor dañ koy yar, jigéen dañ koy préparer. Xam nga tey Fatou Bintou Dieng bi ñu préparé xëy tey maye ko, ak nu jëkkëram mënti mel mën na ko wëlbati, parce que waajal nañ ko, waajalu ko mën a wëlbati keneen ku dul moom.
Des fois nga tas ñu dëgër bopp nag dara safu leen.
Waaw, parce que xam nga loolu rek lan moo koy indi. Xam nga man damay wax tout le temps ni jigéen ñu ci bëree bëree bëri ci jamono bii ñu toll defatuñu sax sëy ci seen bopp.
Bul wax loolu.
Si xam nga la moo tax may defatuñu sëy ci seen bopp, Fatou Bintou, maanaam gis nga waxtaan pour mu jëriñ rek il faut ñu waxante dëgg. Sëy bu njëkk la gënoon a jafe. Waaw, bu njëkk la gënoon a safrula, bu njëkk la gënoon a yomb laa bëgg a wax.
Ci naka? Ci naka maanaam xam naa yooyu ngeen di indi rek ay bojj ak boxam wala ak moo yooyu noonu.
Waaw, mais yooyu ci sëy la bokkoon. Parce que ñun mën nañ jël exemple bu sorewul dara, ñun suñu ay yaay duñu ay mag. Mais man je me rappelle très bien sama yaay bi suñu kër di am robinet yàggul, te daan xëy dem marché ñëw sumb fóot, boole sumb di fóot ak di togg.
Pourtant loolu mi ngi am ba tey nag.
Waaw, mais taxawal, mais léegi yooyu yu ci bëri wàññeeku na, parce que jamono boobu couche AGT yi am ni amul woon. Si jamono boobu seen njaboot gi yëpp yaa ngi leen daan coucher couche toile, bu ñu yàqee seen tubéy nga dem bàcc dem weeri boo booleeg sa liggéey.
Waa xaaj ku nekk sa jamono nag.
Voilà, léegi nag bi ñu demee ba ku nekk ak sa jamono, ñu dem ba lu bëree bëri lu daan teg jigéen coono ci biir néegu sëyam wàññeeku. Jigéen jooju su góorgóorloo sëy, dañu waxante dëgg.
Loolu dëgg la.
Taxawal, bu njëkk jigéen ñi ñoo daan dem taxañ ñëw togg. Ban jigéen moo taxañeeti?
Bareetul demee am na moom.
Bareetul. Bu njëkk jigéen moo daan dem rooti ci robinet ba ñëw togg, wala sax ñëw boole togg ak fóot. Est-ce que jigéen ñaa ngi rooti léegi? Kër goo dugg léegi am na robinet, kër goo dugg ñu ngi la tegal gaz.
Waaye ñu ngi root ba tey ndax robinet yi moom fi mu ne nii guddi ba guddi ngay am ndox de.
Waaw, ba quel que soit ak lu mën a am, c'est-à-dire lii moo tax benn jigéen sëyatul.
Boo nelawee doo am ndox. Xaaj li nga wax am na solo, mais tamit bul jël lépp rek nga sëf ko jigéen ñi. Li ma la wax sànq rek nee naa la jigéen góor gi mu gis bëgganteeg moom ni kii bu ma sañoon mooy nekk sama baay doom, foog naa bu demee sëy ba dee rek la bëgg. Mais nee naa la problème yi day bari, parfois mën na bañ a nekk tamit ci yow jëkkër ji, mën na nekk famille bi mu fekk si et tout, parce que sëy Sénégal dafa metti, doo sëy ak sa jëkkër kese, ngay sëyal goro ya, njëkkee ya, xar yaa ginaar yi ci kër ga sax da ngay sëy ak ñoom. Xam nga mi ngi noonu. Mais tey ñun dañuy taxaw rek ci jëkkër ak jabar, ñaari way dencante yi tey ci foofu lañ nekk, ton ci foofu la ñuy taxaw. Ginnaaw ba nga tànnee soxna si nga xamante ne nee nga góor dañ koy yar, jigéen dañ koy préparé. Laaj naa la sànq jigéen ji ñu préparé, mais ba tey dikkoo ci jigéen ji ñu préparé nu mu war a mel. Ma bëgg nga taxawal ma ci jigéen ji ñu préparé tuuti rek, ñu doog a avancé man ak yow.
Waaw, xam nga moo tax ma ne la boo ma laajee rek il faut nga bàyyi man ma développé la li nga xamante ni moom laa jàpp ne noonu la jigéen ji ñu préparé war a mel. Xam nga wax naa la léegi ñu jigéen dañ koy waajal ci yaatu.
Jigéen dañ koy waajal ci woyof. Fat Bintou, bëri na jigéen ñoo xamante ni ñàkk a woyof moo tax mënuñoo sëy tey, te yooyu yëpp dañ cee war a waajal jigéen. Tey jii avant ñu lay maye ci kër nga jóge, kër gi nga jóge ñaata nit nga fa bàyyi?
Bari na macha.
Boo moytuwul kër ga nga jëm, li nga bàyyi sa kër mooy ëpp li nga bàyyi li ngay fekk kër ga nga jëm.
Dëgg la.
Mais ni nga organiser woo ba mën a dund ak ñi nga bàyyi ci kër ga nga jógee, mais boo organiser woo noonu di nga mën a dund ak ñi nga fekk ji. Mais xam nga suñu pire problème mooy nit, maanaam préparation bi war ci jigéen moom la parents yi talatul léegi.
Waaw.
Parce que léegi da ngay am sa doom muy toll ci 10 at jàpp 15 at, nga war a am temps boo war a jël ci sa diggante ak moom pour orienter ko. Parce que tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ku ci nekk ci ban âge lañ ko war a yar. Tey jii xale bu amee 0 ba bu muy am 7 at, moom moo lay yilif, moo lay moom.
7 ans.
Parce que li ko neex lay def.
Dëgg la.
Parce que boobu noonu fitraam mooy xeex ak mënti xam. Il faut nga bàyyi ko mu def li ko neex, donte du ñàkk nga koy wëlbati tuuti tuuti. Mais bu xësee commencé jóge 7 ans jëm 10 ans, ci diggante boobu nga koy orienté. Mais bëri na ñoo xamante ni loolu noonu dañ ci échec seen diggante ak seen njaboot yi. Loolu dafay weesu. Ba tey maa ngi ci jigéen ji ñuy préparé.
Jigéen ji ñu préparé.
Waaw, loolu dafay weesu. Nga commencé mu dem ba commencé am 10 jàpp 15 ans. Diggante boobu ci la jigéen di yëgee ni moom mu ngi commencé mat jigéen, parce que bëri na jigéen ñoo xam ne ci période boobu wala boog ci intervalle boobu ci la ñuy commencé di gis mbaax wala genre affaire yu mel noonu. Donc foofu la ñuy tàmbalee yëg ni ñoom ay jigéen lañ. Foofu nag jigéen yaayam moo ko war a jige, wala même bu dul yaayam, parce que am na nit ñoo xamante ni dundandoo wuñu ak seen yaay yi. Mais toujours ki la gën a proche moo la war a gën, moo la war a jege, di la orienté. Boo tollee fii nii nga war a def, bu la lii arrivé nii nga ko war a dundee, bu la lii. Mais loolu ki la koy defal dafay am sa temps.
Dëgg la.
Léegi nag suñu pire problème mooy jigéen ñi amatuñu temps wu yar seen njaboot yi, ndax bu ñu xëyee ñu ngi dang-dang yi dugg ci marché yi, lu ne ñu lijjanti ko.
Amatuñu temps. Jamono ko laaj nag xaaj.
Waaw, non, jamono laaju ko de, jamono laaju ko. C'est-à-dire xëy na am na loo xamante ni concerné wul débat bi ñu nekk, mais dañoo intégré ci suñu dund loo xamante ni moom moo ñu poussé à ce que kenn mënatul toog te du farata.
Jamono laaj.
Mu yée ngi yii ngeen dugal ci seen bopp, ndayaleek magaleek si, parce que bari na jigéen ñuy dang-dangi defuñu ko ci kër. Dëgg la nag, bari na ñoo xamante ni gàcce ngaalaama lu ñu am ci seen njaboot la jëm. Waaw, ñooñu sax dañ leen di ñaanal suñu borom mu yokk seen mën-mën. Mais bari na ñoo xam seen dang-dang yëpp jëmul ci lu dul denc xaalis pour xaar, waaw, soit ñu ndayale la, soit ñu magale la, soit ñu tantale la, wala genre affaire yu mel noonu.
Puukare yëfi àdduna rek.
Waaye léegi bu fekkente ni loolu ci nga concentré wu ba taloo yar sa njaboot, ci nga concentré wu ba sa doom temps bi nga ko war a jox joxoo ko ko, ci nga concentré wu ba éducation bi war a dem ci sa doom defuloo ko ci moom, mais kooku waajaloo ko.
Kooku am. Dëgg la, kooku waaj.
Wala ki nga waajalul nag boo ko mayee ba pare bëgg ñi nga ko may téyel la ko, moom bu fekkee xolam yaatuwul, mooy ki nga xam moom la ñu mayee, bu dee xolam yaatuwul, bu dee mënul dékku, bu dee mënul gérer, wax dëgg Yàlla Fat Bintou, pour mu ñëwaat sa kër dafay yomb. Moo tax jigéen il faut ñu waajal ko, il faut ñu waajal ko,
Il faut ñu waajal ko. Am na solo, jigéen il faut ñu waajal ko. Ba tey ñu ngi ci suñu waxtaan man ak sama frère Hadj Ibrahima Mbow, mi ngi taxawoon ci jigéen il faut ñu waajal ko. Kon foog naa suñu maman yi dégg ngeen ko, kon nañu waajalaat xale yi jigéen ñi bu ñu demee tamit ñu sëy te Yàlla rek tax. Waaye Hadj, tey man en tant que jigéen laa lay laaj, jigéen boobu ñu waajal, buñ ko waajalee ba mu taxaw, ana ban borom kër la war a am? Te sànq dégg naa la ci sa biir wax nga ni góor foog mu dañ koy yar.
dañ koy yar.
Ana ban góor la ñu yar comportement am? Bu ko defee ñaar ñooñu bu ñu dajee foog naa seen sëy macha allah Yàlla dina ci teg loxo. Ana ban góor la laa war a tànn tey?
Macha allah soxna Fat Bintou, waaw xam nga sëy da di loo xamante ni ñaar ñoo koy sekk chaque jour, te il faut nit ñi ñu bàyyi xel li may wax bis bu Yàlla sàkk. Bis bu Yàlla sàkk dañuy dégg ñu ni sëy Yàlla moo ko takkee ca aras. Xam nga Yàlla xakim la. Xakim mooy ki nga xamante ni xam na li ñëwagul, xam ne xakim la moo tax muy takkee sëy yi ca aras. Xam nga nan la koy takkee? Day jël kilo boole kook liibar pour kilo bi mottali liibar bi, parce que kilo 100 la, liibar 50 la.
Macha allah,
Léegi dafay bëgg kilo bi jàppale liibar bi ba liibar bi egg si 100 wala mu egg si 75, moom mu wàcc, ñoom ñaar ñu daje.
macha allah.
Xam nga kon kooku bu waajal nañu ñun ba pare, li ci des nag ñun la. Da ngay am sa doom mu nekk doom bu góor par exemple, li tax ma ni góor dañ koy yar, mu am parce que 0 ba 7 ans mënoo ci yar xale, mais bu xasee passé âge boobu noonu, am na beneen âge bu muy dugg, mooy diggante 7 jàpp 10 ans. Diggante boobu da nga war a fexe def le tout ba sa doom nga xamal ko yow yaay kan, yow mi baayam. Xam nga yaa may dégg wala déet?
Dégg naa la.
Diggante bi muy am 7 ans jàpp 10 ans, da nga ko war a xamal yow mi baayam, yow yaay kan.
Kon daal doom bu góor baayam ndayam.
Baayam, doom bu jigéen ndayam.
Waxin la nag, parce que doom mënuñu ko séddale, ñaar ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Mais waxin la.
Dëgg la.
Li tax ma ne nga xamal ko yow yaay kan, mooy diggante bi xale di amee 7 ans jàpp 10 ans dafay commencer di ràññee. Diggante boobu, seetlu li ma la wax, bari na xale bu naan la bi ma nekkee xale def naa nangam. Ci intervalle boobu la, parce que diggante 0 ba 7 ans du ci fàttaliku. Bu xasee passé, presque passé na. Mais diggante 7 ans jàpp 10 ans, foofu la xale di capté.
Mais est-ce que sunu papa yi am nañ jot boobu fi mu toll nii, comme ni nga wax sànq ne sunu yaay yi?
Waaw, xam nga papa yi mosuñu am jot. Ndax lislaam dafa digle boo takkee jabar nga wodd ko,
Yaa koy dundal.
jox ko mu lekk, jox ko mu naan, maanaam bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle. Donc papa musta am jot.
Yaay it léegi fi jamono toll amuñu jot de, kenn amatul temps.
Waa léegi nag foofu la problème bi nekk. Xam nga tey, c'est-à-dire il faut ñu ñëw ci débat bi nga xamante ni moom moo ñu fi indi.
Dëgg la, ci lañu nekk.
Tey bu fekkente ni nu mu tuddati, papa ji day xëy dem, yaay ji xëy dem, kan mooy des ak xale yi?
Bon bi ci kër gi.
De am na kër yu amul bon.
Dëgg la, bàjjen yaa ngi ci kër gi.
Boobaa am na kër yu amul bàjjen.
Waaw, appartement yi, PV yi daal moom
Waaw, am na kër yoo xamante ni bu ndey ji xëyee dem, baay bi xëy dem, xale bi ci mbedd mi lay yendu ba ngoon.
Waaw, xale mbedd lay doon.
Xale mbedd lay daal di doon. Est-ce que loolu c'est normal? Est-ce que daw nañ ñu ko jar? Ndax nag nañ waxante dëgg, kuy jur, kuy sëy di am njaboot, da ngaa ñaan Yàlla ñu màgg noppal la, n'est-ce pas?
Doo may alal sax nag.
Ah, léegi ban doom wala boog lu ëpp ci doom yi, est-ce que ñu ngi noppal seen waajur yi? Déedéet, dañu mujj di leen teg coono, parce que li tax mooy fañ leen war a yaree taluñu leen pour yar leen.
Dëgg la.
Ba tey ma ñëwaat ci góor gi ñu yar.
Góor gi ñu yar, waaw.
Tey diggante 7 jàpp 10 ans, sa papa daf laa war a wan moom mooy kan. Wan gi du ay fàq yet di dóor de, déedéet, daf la war a jox exemple nan la kilifa war a mel ci biir kër.
Naka la la koy
Baay bi na nekk responsable, bu xëyee dem dang dem daji dundi wala dawi lu mu dundalee njabootam, waaye bu wàccee na ñëw ci biir këram taw ak njabootam.
njabootam.
Man de wax dëgg Yàlla, ci sama dund fàttalikuwuma fu sam papa wàccee génnaat suñu biir kër. Wàcc génnaat fàttalikuwuma ko, néew ma nag amul, waaye fàttalikuwuma laa wax. Parce que heure bi mu daan wàcc day tombeeg juste gee di waaj a jot. Soit day jaar jàkka ji julli ba pare ñibbisi ci kër gi, soit day ñëw ci kër gi dajale ñu jiital jiita jiita ñu julli.
Dinañ julli.
Waaye su paree ci ëtt bi lay tëdd, jox kenn mu ataaya, mu toog waxtaan ak ñun ba heure tëddeem jot 22 heures, parce que mag ñi daaw ñu toog ba ay ba mu guddee guddi lool.
Macha Allah.
22 heures ñu tëdd, jiital seen njaboot yëpp ñu tëdd, ñu tëj seen buntu léemu tëdd.
Macha Allah.
Léegi yow baay bi, bu fekkee da nga échec ci loolu, boo xëyee da ngay liggéey, soo wàccee war a talaat sa njaboot, soo wàccee yaa ngi waat ci mbedd mi, soit yaa ngi ci fréquentation yi, soit yaa ngi ci ba ci doxaan yi. Am na ñoo xam dañuy wàcc dem doxaani waat. Amoo temps pour éduquer sa njaboot, amoo temps pour wan sa njaboot ni ko góor wu responsable nii la war a mel. Ci diggante boobu nga dem ba xale bi romb diggante boobu, nga bëgg koo forcer pour wan ko ni ko nii nga war a mel, fekk échec nga ci bu yàgg.
Échec na.
Fekk échec nga, parce que fa nga ko ko war a wanee du woon fa nga ko ko war a waxee de, parce que nit ki li mu war a wanee te wanewu ko, après wax moo ci topp. Te am na loo xam da nga koy wane mais doo ko wax. Tey bu fekkee préparé nga sa doom ci loolu, diggante bi muy am 7 ans ba 10 ans, nga xamal ko yow kan mooy papa, nan la papa war a mel, nan la papa war a dundee ak njabootam, ba loolu gravé wu ci boppam. Diggante bi muy am 10 jàpp 15 ans jëm kaw 20 ans, ba keroog muy majeur, ba keroog muy yor soxna wala affaire yu mel noonu, nga won ko ni ko góor da nga war a nekk responsable. Un responsable nag mooy kii assumer ay responsabilités am.
Responsabilité dëgg la.
Kooku mooy responsable. Am nga 12 ans, commencé nga am doole, am na lu yàqu ci kër gi, defar ko. Yow xale bi, bul xaar ku la ko wax, bul jël sa temps yëpp concentré wu ko ci, parce que dama koy wax chaque jour, bëri na ñoo xamante ni tey passion moo leen tardeel.
Dëgg la. Di nga wax.
Passion football, basket, nangam nangam, leneen ak leneen, bëree nangam nangam. Dañu jël seen temps yëpp jox ko seen passion. Te passion nekkul lu nit war a focaliser wu ba mu jeex. Waaw, dafa am temps boo koy jox, am temps boo xam ne da nga koy concentré wu ci leneen. Waaw, léegi nag yow bu fekkee yooyu yëpp da nga ko raté, doom bi nga xam ni moom mooy doom bu góor bi nga waroon ko yar, yaruloo ko, nga bëgg xëy si ba may ko jigéen ju ñu waajalul, ñaar ñooñu bu ñu dajee nan lay mel?
Xanaa Yàlla teg leen loxo rek, waaye dina yéeme trop.
Nan lay mel? Nañu waxante dëgg.
Yàlla teg leen loxo rek, mais dina yéeme. Mais sànq dama laa wax tamit lu am solo, mais comme tey dañuy taxaw ci biir néegu sëy bi, ci ñaari way dencante yi, kon dañ ci taxaw ba ci kanam. Mais parfois tamit sëy Sénégal, li ma la wax sànq, xam naa dinañ ci gën a wax, dinañ ci gën a yaatal. Parents yi aussi tamit dañ ciy dugal seen loxo du trop. Nee naa la sëyu Sénégal dafa metti, ginaar yi ci kër ga ak xar yaa ñëpp ngay sëyal, dafa xaw a metti. Mais kon dañuy taxaw ci ñaari way dencante yi. Ñëw nga léegi ci góor gi ñu préparé, góor gi ñu yar ak jigéen ji ñu préparé.
Góor bu ñu yar.
Macha Allah. Léegi nag comme échec am na ci ñaar ñooñu moom, pour seen denc, pour ñu dencante dina metti trop. Su boobaa tey yow góor, suñ borom wane la laaj jigéen ji nga xamante ne xëy na ay waajuram am ñu woon jotu yaatal, comme li nga wax, yar ko ci yaatal, yar ko ci yiir ko ci mu mën a sëy.
Yow tey Yàlla dajale la ak jigéen jooju, yow góor gi nga xamante ne préparé nañ la, nan ngay def ba doo ñàkk sa jabar?
Macha Allah, soxna Fatou Bintou, nga ñëw ci question bu am solo. Muy jigéen bi nga xamante ni yaruñu ko ba pare, wala boog préparé wuñ ko, ñu may ko góor bi nga xamante ni moom la ñu yar.
Préparé wuñ ko, góor bi nga xam ne yar nañ ko, macha Allah.
Waaw, xam nga nit buñ la yaree da ngay mën a def ak ñëpp. Moo xam muy sa soxna, moo xam muy jàmbur, moo xam muy keneen ak keneen ak keneen. Xam nga des fois dafay dal nit. Man damay wax toujours ni nit ki balaa ngay boo jotee ak nit, wala souvent man daf may arrivé, su ma nit defee dara, bala may xool li ma nit ki def, damay xool man lan laa ko def d'abord.
Ko def rafet na, macha Allah.
Voilà, su ma leeree nag man li ma ko def mën na koo pousser à ce que moom mu egg ak man fi mu yegg ak man, du ma ko jox toor, sama bopp laay jox toor.
Dëgg la.
Te il faut ñu comprendre benn affaire. Wax naa léegi ni sëy yi Yàlla moo leen takk ci aras. Pourtant ñun ay jaamu Yàlla lañ. Alquran moo ñu jàngal ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna.
Macha Allah.
Yàlla sàkkul nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ko.
Dëgg la.
Waa léegi ki la sàkk ni la jaamu ma rek laa la sant, nga dugal yeneen yu ci bokkul, ba tey mu bàyyi la ngay dund, di la wërsëgal, may la ngay noy, may la wér.
Macha Allah.
Waaw, kooku takkal la sëy ci aras, boole laa koo xamante ni daf la koy nattoo, parce que ñun dañoo dëkk ci di tooñ Yàlla. Léegi Yàlla boole ñoo ñeneen ñoo xam daf ñu leen di nattoo, boole ñu ak ñoom. Waaye léegi ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy tooñ, tooñ ñu ndaw yi, bu ñu leen mënta jéggal, ñun tooñ ñu rëy yi ñuy tooñ suñu borom, nan lañ ko Yàlla di jéggale?
Doy na waar.
Yàlla mënuñu ko jéggal. Te des fois il faut ñu comprendre benn affaire. Daf ci am loo xam jigéen ñi dañ ciy sonn, mooy da ngay jóge ci kër dem sëyi ci beneen kër.
Ci kër.
Pourtant da ngaa bàyyi sa ay attitude, bàyyi ñi nga miinoon, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi keneen ak keneen, war a changer vie, dund beneen dund.
Keneen ak keneen.
Des fois nag am na ci jigéen ñoo xam ni dañ ciy ëppal, parce que dañuy gis ni seen jëkkër yërëm nañ leen, ñu jël loolu au lieu que ñu def ko opportunité, mais ñu jël ko def ko arme, dafay am.
Dañ ci abusé daal. Dëgg la, dëgg la, dañ ci abusé, dëgg la,
Mais foofu toujours góor gi idée bi mu war a am mooy kii dama ko bàyyiloo ay mbokkam, indi ko ci samay biir mbokk.
dëgg la,
Te boo gisee may wax naan la góor dañ ko war a yar, gis nga góor gi ñu yar dëgg dina dund ak fameem loo xamante ni balaa soxnaam di ñëw la ñuy respecté soxnaam.
dëgg la.
Balaa soxnaam di ñëw laa wax, ci la ñuy respecté soxnaam.
Dégg naa dëgg.
Góor gi ñu yar nag laa wax dina am responsabilité ci biir këram, responsabilité boo xamante ni kenn du ñimee tudd soxnaam teg ci moom lu ñaaw, parce que moom lañ ciy seet.
Dëgg la.
Léegi su góor melee noonu ba pare nag ñu doog laa booleeg jigéen ak ñu jigéen jëm mënti mel te nekk ku nangoo dégg nag, parce que loolu aussi des fois daf ci joué. Jigéen dina xamati, dina bëri jikko, dina bëri ay caprice, mais doon koo xam ne boo ko waxee mu dégg, kooku neex naa lijjanti.
Dégg, macha Allah, kooku neex
Mais ki naqaree lijjanti nag mooy ki mel ni Fatou Bintou nga xamante ni boo ko nee benn mu ni la fukk, waaw, du la déglu, du la dégg, kooku moom dafay naqaree lijjanti quoi.
tey naqare lijjanti, macha Allah. Mi ngi noonu suñu mbokk internet yi, ba tey ñu ngi waxtaan man ak Ibrahima Mbow, ñuy waxtaan ci wàllum sëy yi. Macha Allah, laaj naa ko ci góor gi ñu yar, bu ko Yàlla nattoo soxna su mel ne Fat Bintou rek doy waar, xam nga bëri lu muy lijjanti. Indi na ci indi yu am solo, macha Allah. Mu mel ne mi ngi noonu, yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg, di ci bàyyi xel. Soxna yi mel ne man, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne yow soxna dañ laa takk indi la ci kër gi, sëy ba dee rek moo la war, tarbiyu ba dee rek moo la war. Suñu yaay yi tamit xam naa dinañ ci ñëwaat ci suñu beneen émission, ñu waxtaan ci ñoom it, ñu bàyyi xel njaboot gi bu baax te xam ne surtout jigéen ëllëg da nga koy maye day dem, te kii dem dangaa war a tàggat ci moom loo xam ne fa mu jëm macha Allah dina fa toog. Góor yi yéen tamit mi ngi noonu, dégg ngeen xaaj góor gi nga xamante ne dañ ko yar, comportement yi mu war a def pour yor soxnaam, macha Allah am na solo. Ba tey dañuy taxawaat ci néegu sëy yi xaaj xas gi gannaaw ba nga amee soxna si nga xam ne dafa mel ni man, yow góor gi yar nañ la tubarkàlla macha Allah, ba mën ngaa seet ci sa soxna que ni kii dafa bàyyi ndey bàyyi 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 ñëpp ñëw sëy si ci sama kër, tubarkàlla dinaa xool ci loolu lépp ba yor ko. Léegi lan moo war a mën a nekk seen problème yéen ñaar?
Waaw, xam nga des fois nag problème yi daf dul nekk benn, parce que ni olof di wax rek, kenn ku nekk yaa xam say màtti lal, noonu la wolof di waxee. Mais façon problème yi feeñ ci biir néegu sëy yi ci yu mel noonu dafay xaw a bari, parce que li tax muy xaw a bari léegi mooy li ma wax sànq rek mooy ñëwaat. Dafa bari jigéen ñoo xamante ni mënuñoo téye seen làmmiñ, waaye itam dafa am góor ñoo xam ni danoo naqari deret.
Naqari nekkal dëgg la.
Waaw, dafa am góor ñoo xam ne danoo naqari deret, mënuñoo muñ, xamadi nañ, parce que loolu des fois da nga koy gis. Man des fois nit ñëw nettali ma ci digganteem ak soxnaam problème boo xamante ni même bu dee soxnaam am na toor, damay xam ni góor gii ñàkk mat li mu doon moo tax mbir mi egsi fii.
Dëgg la.
Mais su ma doon li mu doon dëgg, affaire bi di egsi fii.
Dëgg la.
Mais xam nga dafa am loo xam ne dañ ko rate ci biir néegu sëy yi léegi, Fatou Bintou, muy communication.
Nii lan communication
Waaw, maanaam gis nga nit, muy góor, muy jigéen, muy ku mu mën a doon, nit da nga war a fexe di communiquer ak sa bopp d'abord.
fa baax de. Communiquer dëgg la. Xam sa ruqus ma ragal.
Communiquer ak sa bopp, waaw, mooy yow mi jigéen yaa ngi ci biir kër, Dañ laa muuree ci kër, indi la ci kër. Kër gi nga jóge, pourtant la nga fa bàyyi moo gën a fort.
Dëgg la.
Parce que fa nga bàyyi ndey, fa nga bàyyi baay, fa nga bàyyi ñi soqi ko, ñi nga xam ni yéen a bokk deret.
Bàyyi fa enfance ak lépp.
Voilà, ñëw ci kër goo xamante ni sëy moo la fi indi.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkente ni da nga fi bëgg a sëy te Yàlla rek tax, il faut nga am sa ruq mën a kan.
Dëgg la.
Mooy bis bu Yàlla sàkk. Même boo ko mënul chaque jour, 2 fan yu nekk na nga ko def.
Amatuñ ko de.
Te loolu sax Yonent bi daf ko digle. Nit ku mu mën a doon, journée bi yëpp boo xëyee si boobu ngoon, li nga def ci journée bi, toogal nga def évaluation, nga xool.
Dëgg la.
Nga xool li nga jot a def ci journée bi, li ci baax nga jël dolli, li ci bon nga dindi sànni.
Macha Allah.
Tey bu ñëpp doon def noonu, problème du am.
Dëgg la de.
Mais nag suñu pire problème ñun sénégalais yi mooy dañoo égoïste.
Ah, dañoo égoïste de moom.
Waaw, des fois sikk bi Ibrahima Mbow di gis ci Fat Bintou du ko nangoo gis ci boppam.
Dëgg la.
Te or que mën na am sax Ibrahima gën a sikk.
Dëgg la.
Mais tey bu ñu dindi woon égoïsme boobu, tey jii dara xew ci sama diggante ak Fat Bintou, balaa dara, bala ma koy blâmer wala ma koy wax dara, ma jiital ci sama bopp ni Fat Bintou kat nit kese la.
Dëgg la.
Te nit amul ku dul juum, nit ñëppay juum. Xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ku dul juum. Képp koo xam ne nit nga yor bakkan di noyyi rek da ngay juum. Waaye léegi su fekkente ne ki nga nekkal da nga koo bëgg a jàpp, maanaam dépasser le niveau doomu aadama, ba tax même bu defee dara sax da ngaa jàpp ne yow da ngaa war a dal ci kawam quoi. Mais kii xanaa jàppatoo ne nit la.
Dëgg la.
Pourtant yow mi jëkkëram te yilif ko laa wax di kilifaam, des fois nga def loo xam ne bu la sa jabar toppee seen sëy tas.
Dëgg la.
Benn paa daf ma musa wax ni ma bu jigéen doon maye baat ci la sëy yi di gën a tas. Parce que li jigéen def góor ba góor gi ni ko may naa la sa baat, góor def na jigéen lu ko ëpp fuuf te jigéen gi ñemee wala maye baat. Waaw, léegi nag cër boobu noonu yëpp yow muy góor bu la ko Yàlla joxee, dafa am beneen responsabilité bu la war bu dul defanteeg chaque jour ngay topp ay histoire chaque jour. Parce que Serigne Cheikh dafa waxoon ni nañu moytu détail.
Waaw.
Parce que ku tàmm wax détail rek wax farata daf lay të. Ñun nag Yàlla daf ñoo nattoo li indi problème yi ngay laaj nii yëpp mooy topp détail.
Waaw, loolu de am na.
Suñu kër yëpp détail ko yàq.
Détail la de moom.
Détail, sa yaay wax na ma, sa ndax sa mag nee na ma diw, mais kuñ dul wax amul.
Dëgg la.
Kuñ dul def amul. Mais li fi nekk rek mooy kii dafa mën a muñ, kii mënta muñ. Loolu rek mooy différence yi.
Macha Allah.
Mooy différence su góor ñi, mooy différence su jigéen ñi. Léegi nag pour ñu daw problème yi dañuy moytu détail yi.
Mi ngi noonu ah, suñu mbokku internet yi. Am na solo ba tey man ak Haj ñooy waxtaan, nañu moytu détails yi ci biir néegu sëy, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax que muy man jigéen ji nga xamante ne damaa sëy si. Damay faral di wax ni jigéen sëyiwul dafa war a sëy, ndax buñ la tegee ci ëtt bi, bàjjen yi taxaw, yaay booy yi taxaw, tante yi, macha Allah, loolu rek dafa metti, xarit yi nga gertu gis ñooñu ñëpp nga xam ne tey da nga leen di bàyyi dem fekk beneen famille. Li la war rek mooy yaatal d'abord, yaatal te muñ. Jigéen dafa war di muñ saa su nekk, ndax sëy nag neexul, ndax buñ ko taxawee paa bi jël wax, yaay ji wax, ku nekk naan lan muñal muñal muñal, nga war a xam ne fa nga jëm neexul. Kon nañu gën a muñ. Yéen suñu frères yi aussi tamit ñu ngi leen di ñaan ngeen wàññi détails yi, gën a jàppale soxna yi, ndax sëy moom benn neexul. Macha Allah, mi ngi noonu xaaj am na solo. Ñu ngi waxtaan ci sëy boobu ba tey, mais kenn mënul wax sëyu démb ak sëyu tey te mënoo waxtaan ci sëy te doo wax, doo tudd démb tudd tey. Lan mooy différence su sëyu démb ak tey, Hadj Ibrahima Mbow?
Waaw, macha Allah, soxna Fat Bintou, xëy na sax loolu la ñu waroon a njëkkee.
Loolu la ñu doon jëkk.
Xam nga sëyu démb cër moo ko daan lal. Sëyu démb ndigal moo ko daan lal. Est-ce que xam nga ni bu njëkk góor daan na takk soxna te du xam ki muy takk? Waaw, daan nañ la yebal sa kër ndijaay, ni la demal sa kër ndijaay nga nuyoo ji, boo demee nga nuyu sa ndijaay wala nga nangam, nga dem def loolu ñibbisiwaat, te fekk ñu ngi bëgg kiñ la war a may teg la bët, te yow doo ci xam dara, yow mi nga xam yow la ñu war a maye.
Ay tey ko def loo woon Babacar.
Waaw, du sotti, du sotti. Maanaam ñàkk cër boobu nag nga xamante ni léegi amatul. Cër bi ñu daan jox kilifa yi, xam nga dafa am benn xisa bu ñu doon nettali ci diggante yenent Yàlla Ibrahima ak Ismaïla doom ji. Maanaam bu boo xamee histoire bi, boo déggee, bu dee am nga dégg-dégg, da ngay xam ni bu njëkk sax góor daan na jël responsabilité takk jabar te waajuram du ko yëg.
Du ko yëg, dëgg la.
Waaw, parce que yenent Yàlla Ibrahima dox na ba dugg kër Ismaïla, fekk fa soxnaam. Bi mu ñëwee ñaan ndox, soxna si ni ko ah, dafa laajte sax Ismaïla, mun ko dafa génn. Mun ko ah, tey nga ma may ndox ma naan, mun ko ah toogal, tegal ko sées ci naaj bi mu toog, dem may ko ndox mu tàng. Maanaam tontu ko tontu bu xaw a ñàkk kersa. Bi mu paree moom nag waxu ko ni ko man la papay Ismaïla.
Macha Allah.
Waaw, bi ko góor gi mayee ndox mu ñaan naan ba pare ni ko maa ngi dem.
Ndeysaan.
Waaye bu Ismaïla ñëwee ne ko fi mu samp buntu kër gi du fii. Xam nga ki lay wax fi nga samp buntu kër gi du fii, kon ba ngay takk yëgu ko woon.
Ngay jox tegtal, dëgg la.
Yëgu ko. Mais daf ko ni bu ñëwee ne ko ki fi mu samp buntu kër gi du fi. Waaye nag ci dégg ndigal ak xam gu Ismaïla xam ni li ko baayam di junj mooy soxna si nga takk du sa soxna.
Dëgg la.
Mu wàcc soxnaam mu dem. Yàlla dogal mu takkaat beneen soxna, jamono di dox ba Ibrahima duggaat ci kër gi, ñëw fekk fa beneen jigéen ak beneen comportement, mu dalal góor gi waxtaan ak moom ak yu mel noonu ba pare.
May ko ndox mu naan, dalal ko, te nga xaar Ismaïla léegi mu ñëw nangam, comme ni ko jigéen ji ñu yar di defee rek. Waaw, bi góor gi naanee ba pare ni ko ah, bu Ismaïla ñëwee ne ko maa ngi dem, waaye ne ko fi mu samp buntu kër gi fi la. Maanaam junj na doomam ni ko ki nga njëkkoon a takk du sa soxna, mais yaa ngi doog a takk sa soxna.
Kii sa soxna la, macha Allah.
Mais xam nga loolu dafa sori. Tey jii boo ñëwee ci sunu mag ñu baax ñi nga xamante ni tey ñoom la ñuy tudd lu bari, mën nañ ci jël ñetti exemple. Ku mel ni yaayu Cheikh Omar Foutiyou Taha, mën nañ jël exemple ku mel ni yaayu Serigne Babacar Sy, mën nañ jël exemple aussi ci ku mel ni yaayu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh. Tey waajuru Cheikh Omar Foutiyou Taha, jour bi muy mucc Cheikh Omar, pourtant bis boobu la wujjam doon sëy si ci kër gi, bis bi muy am doom ci Cheikh Omar. Parce que papa Cheikh Omar dafa demoon beneen dëkk, Yàlla dogal ñu may ko fa soxna, mu ñibbi si fàtte koo wax soxna si. Ba jour bi ñu ko waree indil soxna si, ci la xelam doog a dem, mu woo yaayu Cheikh Omar ni ko ah, man de damaa fàtte, ba ma demee dëkk sàngam dañoo faa mayoon soxna, te tey jii la war a ñëw, te mère bi amul lu dul benn néeg, góor gi bokk amul lu dul benn néeg, te mooy néegu yaayu Cheikh Omar.
Macha Allah.
Soxna si ni ko ah, sëriñ bi fii de benn néeg nga fi am, te xam naa ni mënoo wàcce soxna si ci waañ bi, comme day ñëw tey bàyyil man ma génn sama néeg, bàyyi la nga wàcce ko ci néeg bi, man ma dem tëdd ci waañ bi. Boobu waañ bi dal bi kii bi normalul, ardoise bi ñu teg ci kaw normalul, dafa da doon senn. Bi maire bi defee loolu dem fanaani ci waañ ba, Yàlla dogal mat jàpp ko ba pare mu tombeek nawet, muy taw ci guddi gi, donc mu sedd guy, ba pare mu war a matu.
Ci Yàlla.
Maire bi fi mu doon toggee foofu la fàkk pour mën a am chaleur, tàngaay, mu tëdd ci chaleur bi tombeek muy matu, mu jël morceau yeew gémmiñam pour bañ a déranger góor gi, pour bañ a yuuxu laa wax di déranger góor gi.
Est-ce que
Góor gi xam nga lan la ci am, bi mu yeewoo gis ndoxu taw bi ànd ak deret, mu xam ni soxna si am na doom.
Allahu akbar.
Doom jooju mooy Cheikh Omar tey.
Macha Allah.
Cheikh Omar kan moo ko gën a nekk wàlliyu ci réew mi ñu nekk? Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu mi nga xamante ni moom mooy sunu sëriñ ñun. Keroog woy juróom bi muy xamanteeg Cheikh Seydil Hadji Malick, boobu woy juróom famille bi mu bokkoon ay famille borom barke lañu. Borom barke ni ñu koy waxee mooy famille bu riche. Alaaji Malick nekk doomu daara, mën-mënam demeewul noonu, waaye nag jigéen des fois dafay gis leer, te loolu moo daloon Abdullahi papa yenent bi ba muy ba ko bañ koy wutali soxna Roqayatu Njaay, gis Seydil Hadji Malick rek bëgg ko.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla dogal xam nga doomu daara bu bëgg jigéen ju am jigéen ju famem am barke du yomb, waaye ci noonu ci jaayante soxna si, Yàlla dogal ba sëy dox ci seen diggante.
Yomb dëgg.
Bi ñu sëyee mu jur ay coow mooy yi ñuy wax nii rek, nga xamante ni lépp góor gu ñàkk mat responsable rek des fois moo koy indi. Waaw, bi coow li amee ba soxna si ñëw ci Alaaji Malick ni ko ah, man de samay mbokk nee nañu bi nga may takk joxoo ma can nangam nangam genre yu mel noonu. Alaaji Malick laaj ko fii ki fii ëpp luñ ko jox can ñaata la woon, mu ne ko 300 ci 300 ngurdu ci waxin. Bu doon tey ñu wax ne 3 millions par exemple, Seydil Hadji Malick yëkkati 3 millions jox ko, ni ko boo demee yóbbu ko seen kër nga wax leen maa la ko jox comme can.
Macha
Soxna Roqeetu Njaay ni ko man lii ñoruma, jël ñu 3 millions yëpp xaaj ko def ko ñetti partie, ni ko benn million bii man maa la ko jox pour nga jënd ci ay téere dugaat yokkaat sa njàng, beneen million bii man maa la ko jox pour nga ñoŋal ci daara ji, beneen million bi maa la ko jox pour nga garder ko. Seydil Hadji Malick boole 3 millions yëpp ci gàttal dem jënd lépp ay téere, ni ko lépp a ngi nii jënd naa ko ay téere, ni ko waaye warlul naa la doom ju mokkal téere yëpp. Doom jooj tey mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Fan la nit mën a taxaw jam ko ci diine?
Fenn.
Fan la nit mën a taxaw jam ko ci sariya?
Fenn.
Amul. Mais ndeyam moo ko liggéey, ndeyam moo ko liggéey.
Dëgg la. Dëgg
Wéy juru si Alxaaji Abdul Aziz Dabakh, soxna Safiyatu Ñang, xam nga moom taawam mooy Alaaji Mansour, mu ngi juddu 1900. Serigne Babacar Sy mu ngi juddu 1855. Donc Serigne Babacar Sy moo ko magee 15 at. Xam nga mageelu doom bàyyi loolu bari na ci.
Macha Allah.
Waaye li ko indi mooy soxna si dafa sëy ak Seydi Alxaaji Maalik lu yàgg, amuñu doom bu góor. Am nañ ay ñaari jigéen su ma juumul jàpp ñett, waaw, mais amuñu doom bu góor. Yàlla dogal bis soxna Safiyatu Ñang nag dafa bokk ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo respecté woon seen borom kër yi. Moom da daan togg ba pare te daawul ñam xorom.
Ndeysaan.
Boo waxee mu ni du ma njëkk a ñal ñam borom njël dépense am.
Macha Allah.
Bis Yàlla nattu ko mu togg xorom si ëpp, mu yàq indil Seydi Alxaaji Malick, yàq yóbbu ca daara ja. Waaye Alxaaji Malick ci yaram ak tegginam lekk na ba pare te xamul ndax lekk gi ñam saf na xorom wala déet. Waaye bool ba soxna si yóbbu woon ci daara ji lañ delloo si waat, maanaam tuuti lañ ci lekk delloo si ko. Soxna si ni ah lu xew, fekk moom daan def bu toggee day bàyyi ba Alaaji Malick lekk ba lesal muy doog a lekk. Ki indi woon bool bi ni ko ah ñoom bi de dafa saf, dafa xaw a saf xorom, moo tax ndongo yi lekkuñu. Fi mu ko waxee foofu la soxna Safiyatu Ñang sukkee di raam ba fa Seydil Hadj Malick toog.
Yàlla.
Alaaji Malick ni ko waa soxna si lan la? Mu ne ko damaa yëg ni ñoom bi ma la toggal tey dafa saf xorom, ma koy baalu, ma la koy baalu rek si. Alaaji Malick ni ko Yàlla seede na ni day yëguma woon ni sax ñam bi daa saf xorom.
Foofu nag Alaaji Malick wax dëgg Yàlla ñeewante jàpp na ko ci soxna si.
Ndeysaan.
Mu ne ko ñaanal, waxal li nga bëgg tey ñu ñaanal la ko Yàlla.
Ndeysaan.
Soxna Safiyatu Ñang ni ko ah man de ma sañoon nga ñaanal ma Yàlla mu may ma doom bu góor bu ñëpp di dégg ci diine, maanaam doom bu góor buy taxawu diine. Alaaji Malick ni ko ah ñaan de day am weexal, te li ngay ñaanlu bu la ñoree di nga wut weexal. Soxna Safiyatu Ñang yónnee seen dëkk, fekk mu ngi fa yeewul woon ñetti nag yoo xam da ko doon yar foofu, muy nañ ko ko indil, ñu indil ko ko mu yeewal ko Alaaji Malick ci gétt gi.
Macha Allah.
Mu dem ci Seydi Hadji Malick ni ko indil naa la weexal bi nga doon wax, mu ngi ma yeewal la ci ginnaaw. Alaaji Malick dem xool muy ñetti nag, soxna si benn doom bu góor la ko doon ñaanloo. Alaaji Malick ni ko ah gis naa weexal bi de, benn nag nga ma ñaanloo, waaye bu fi ëppoo nit ëpp fi, maanaam bu fi ëppee dina ñëw incha allahu rabbi. Yàlla dogal ñu teg ci at ma ca topp soxna Safiyatu Ñang taawloo Alxaaji Mansour bal xaw mi mii nga xam ni tey moom mooy papay xalifa bi ñu tuddee inspecteur u tarixa bi.
Macha Allah.
Teg ci see Alxaaji Abdul Aziz Dabaax, teg ci Alxaaji Habib, muy ñetti nag yi nga xamante ni moom la jaayante woon ak Seydi Alxaaji Malick. C'est-à-dire li tax ñu indi loolu pour wane ni sëyu démb jaayante la woon, sëyu léegi nag defante la.
Dëgg la.
Diggante jaayante ak defante dafay am différence. Bu njëkk buñ daan muur jigéen mu sëyi, dañ koy wax ni ko boo demee na nga muñ, boo demee na nga mel nii, fii néeg bii nga génn tey, mais dañ ko daa wax seen doom yi de, néeg bii nga génn tey noppi nga fi bis ni ki tey.
Bu bari sax. Muy.
Léegi nan la ñuy muuree xale jigéen ñi? Jëndal la yépp yu jigéen di utiliser ci biir néegu sëy, ci yu bon nag laa wax. Moom lañ lay jëndal ba pare ni la na nga defante ji, bu la ko kenn yóbbul. Waaw, ki ñu daan muur ci boo demee jaayanteel ak ki ñuy muur ci boo demee defanteel, est-ce que duñu am différence ñoom ñaar?
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla dañuy am différence bu rëy. Donc lii mooy différence su sëyu démb ak sëyu tey.
Sëy démb ak tey.
Te bu njëkk nag mag ñi dañoo ñeme woon seen soxna yi. Xam nga tey góor yaayu papa Cheikh Omar bu amee fitu dem ci beneen dëkk takk fa soxna te soxnaam yëgu ko, parce que xam na ki mu bàyyi ginnaaw, xam na ki mu bàyyi kan la.
Wallaay.
Nañu waxante dëgg, ban góor moo ko ñeme léegi?
Doy na waar.
Bërgi démb damay waxtaan ak sama benn grand bu neex waay, mu ne ma gis nga sëy léegi, ma ne ko waaw, mun ma bañ ci dugalee romantique la sëy yàqu, parce que jigéen ñi xamuñu loolu. Da ngay takk sa jabar indi ko sa biir kër di kaf ak moom di reetaan, au lieu que mu jël loolu def ko opportunité, mais da koy def arme. Tafaat bintu nañu waxante dëgg, sëy bu ñu demee ba wëratu la neex, maanaam man miy jëkkër sañatuma kaf ak yow, sañatuma reetaan ak yow, sañatuma am ak yow comportement bu positif, est-ce que ñuy sëy?
Doy na waar.
Sëy ñu nañu waxante dëgg. Lii nag mooy différence su sëyu démb ak sëyu tey, macha allah soxna Faat Bintu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mi ngi noonu ba tey suñu mbokku internet yi mi ngi noonu. Macha Allah, am na solo. Man la woon ak sama frère. Foog naa ne lépp lu ñu fi waxtaanee dégg ngeen ko te di ngeen ci bàyyi xel. Différence su sëy démb ak tey mu ngi noonu. Kon nañu yokk góorgóorlu ñun ndaw tey, tarbiyu duñ ci jóg, macha Allah, nañu yokk tarbiyu. Yéen góor yi itamit ngeen bàyyi xel soxna yi comme sunu maam yi ñu ko doon defee. Damay faral di dégg ñu ne démb ak tey, tey nag bu baaxee rek, bu neexee démb baax. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ñun ndaw yi ci sëy yi, fonk borom kër yi, borom kër yi tamit jàppale soxna yi. Waa xaj tey dama la doon wax tey boo ñuy jox ñun ndaw yi tey, boo ñu doon conseillé ci sëy, lan nga ñuy digal, nan la ñu war a nekkee ak suñu borom kër yi ñun soxna yi ak sa mbokku góor yi tamit?
Waaw, macha allah. Xam naa de bu ñu amoon conseil bu ñuy joxe, dañ koy njëkkee ci góor ñi. Ndax dañuy wax ni buñ la mayee nit, kiñ la may du mbaam. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla waxee li muy wax ci sëy yëpp ba pare, yonent bi moo ci dugal raxma, mu yërmande. Xam ni kii ñu la may nit la, xam ni kii ñu la may dafa am xol, xam ni kii ñu la may dafay am lu koy metti comme yow ni ngay amee lu la metti, nga yërëm sa soxna.
Macha Allah.
Ñii góor nag laay waxal, góor ñi nga xamante ni bëgg nañu téye seen soxna yi, nañu jël seen responsabilité ci seen biir kër yi, nañu jàppee seen soxna yi ay nawle, bañ leen a jàppee ay jabar.
Yërëm seen soxna. Macha Allah. Dëgg la.
Parce que ki nga jàppee war waay, yow li ngay def ci sa dund ak moom yëpp mooy jàpp nga ne yaa ngi koy jox dépense muy dund, yaa ngi koy jox yére muy sol ak extra extra. Donc daf laa war a jaamu. Dëgg la, jigéen dafa war a jaamu borom këram, mais nag dafa am nu ñuy jaamoo nit. Nit sax kenn du ko jaamu, waxin la quoi.
Dëgg la.
Jigéen dafa war a tarbiyu borom këram la ñuy wax bokk. Donc góor bu mu mën a doon, bul forcer pour sa soxna tarbiyu la.
Dëgg la, dëgg la.
Soxna si bu ko mënee na ko def, bu ko mënul yow muy góor, donte xam nga ni war na ko, parce que tamit des fois loolu góor ñu bëri dañ ci daanu.
Macha Allah.
Nga nekk ak sa soxna am ay war-war yu la war sa diggante ak moom, mënoo ko moom mu comprendre la, te yow muy góor doo ko comprendre ci li mu ñàkk mën.
Dëgg la. Kon nañu comprendre.
Yooyu nag dafay jur ay coow ci diggante góor ñi ak jigéen ñi.
Macha Allah.
Donc ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay góor, nañu jëlaat seen responsabilité ci seen biir kër yi, Nañu toog assumer waat seen ay responsabilité, encadré waat seen njaboot yi, fexe téye seen soxna yi.
Dëgg la.
Bu ñu ko defee rek incha allah rabbi seen diggante seen soxna yi dina avancé.
Macha allah.
Bu dee jigéen ñi it mooy li ma waxoon rek, nañ fexe am royuwaay.
Jigéen ñi yaatal.
Kenn ku ci nekk visel kenn, nañu viser Soxna Jaara Buso, nañu viser Mame Fatou Wele, bu ñooñu soree nañu viser ñi ñu bokkal jamono.
Macha allah.
Kenn ku ci nekk des fois sa yaay bu la day nettali li mu daj ci sëyam, da ngay xam ni yow mii di xale mënoo ko, waaye boo góorgóorloo nag jël sa yaay def ko royuwaay, di nga même bu fekkente ni li mu def yëpp mënoo ko, di nga ci xar sa tànku tubéy def ci sa kemtalaay kàttan. Mag ñi nag dañ daan sëy, ñun nag dañuy defante.
Dëgg.
Na góor ñi bàyyi defante yi, jigéen ñi bàyyi defante yi, suñu bëggee seen biir kër yi neex. Loolu mooy conseil yi nga xamante ni moom la ñuy jox suñu mbokk góor ñi, di ko jox suñu mbokk jigéen ñi, macha allah.
Macha allah, am na solo Hadj Abdoul Aziz Ndiaye TV. Macha allah, suñu mbokk internet yi, foog naa tey liñ leen indiloon ci waxtaan bi neex na leen, am na solo ci wàllum sëy la. Conseil yi frère joxe dégg ngeen ko, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëy nag neexul, ku ñuy muñ loo rek ca la nga jëm dafa metti. Kon nañu yokk muñ. Góor yi tamit li mu wax, un vrai gentleman, man damay wax un vrai gentleman mooy ki nga xamante ne day jëlale, di jéggale, di xam ni kii ñu ko indi soxna la, sœur la, yaay la, mu koy jàppale te Yàlla rek tax. Kon nag yéen suñu frères yi, ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di santaat bu baax, di gërëmaat sama frère, di ko wax ni ko foog naa ne tey waxtaan bi neex na trop. Ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo, li ñu mayoon ci waxtu jeex na.
Macha allah, soxna Fat Bintou, xanaa wane suñu mbégte rek ak suñu kontaante ci émission bi nga xamante ni moom lañ doon def ak yow. Di jaajëfal tamit audit ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre page YouTube bu Abdoul Aziz Ndiaye TV officiel yëpp. Macha allah, di wax ni rek xëy na wax ji sax c'est trop tard, mais fan yi ci ginnaaw am na ay polémique yu amoon ci ndax jigéen kilifaam moo ko war a góor dañ ko kilifaam moo ko war a maye wala sañ naa maye boppam. Waaye dañuy wax ni rek li Dudu kenn mbay waxoon benn bis rek, ku docteur yëpp pikiirandoo nga dee. Na kenn ku nekk fi wéeru fi nga wéeru, tënku fi nga tënku, parce que am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla suñu toogee ba tey nit ku jógee fële ñëw nañu li Alaaj Malik nekkoon baaxul, li Serigne Touba nekkoon baaxul, li keneen ak keneen ak keneen nekkoon baaxul, ba pare wëlbatiku moom bëgg ñëw indi lu baax. Bu ñu nitee dañuy xam ni moom moo yor lu baaxul. Alxuraan dafa jàngale ni fankixuhunna bi izni ahlihinna, loolu la Alxuraan indi.
Macha allah,
Na ngeen leen maye ci seen ndigalu ñi leen gën a jege.
macha allah, am
Jigéen kan moo gën a jege baayam? Jigéen bokkul ak yaayam dara, doom sax laay bokkul ak yaayam dara, baayam la bokkal ndax ci moom la soqi ko.
dëgg la, dëgg la.
Li mu séq ak yaayam yëpp dañ ko dénk rek. Keroog ba muy juddu ànd boobu ñuy dagg ci seen diggante, loolu la séqoon ak waajuram bu jigéen.
Macha allah, am na solo.
Donc ñooñu ñooy ñi ko gën a jege. Donc ki may seetaan na bàyyi xel ni diine l'islam du lu ñuy tatone, te it bu kenn xool li la arrangé wala boo ki lay firil li la arrangé nga ànd ak moom. Nañu ànd ci diine, ànd ci xam-xam, ànd it ci li nga xamante ne loolu luñ fi suñu kilifa yi bàyyi yoon. Macha allah, di jaajëfal ñëpp rek. Xam naa di gërëm bu baax a baax Fat Bintou mi ñu bokkaloon émission bi, gërëm Xalifa Ababacar Diop mi nga xam moom moo féete woon ci caméra ba, waaye itam di nuyu sunu sponsor, ziar ko, béggee ko bu baax, Alxaaji Mansour Lo mi nga xamante ni moom muy fële ci ruq montre, macha allah, di jaay matériel électronique yu baax yi, macha allah. Waaye itam ñu nuyu sunu yaay ji nga xamante ni moom mooy borom kër gi, di sunu yaay Adja Biti Seck, mu ngi nekk fële ci Italie, di ko ziara, di ko bégge bu baax, macha allah.
Macha allah.
Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy tëjee. Nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, incha allah rabbi.
Ah, nag doo ko
Nuyu nag sama soxna. Waaw, nuyu sama soxna bu baax a baax a baax, ndax des fois nga def émission ba pare ñu naan la ay comme genre Fat Bintou yi sooy wut ñaareel ak sooy wut nangam ak wutuma ñaareel na leer, ah voilà, wutuma ñaareel.
première dame. Ah, yaa wax loolu.
Nuyu sama aawa, gërëm ko bu baax a baax, ziar leen yéen ñëpp, macha allah, di leen wax ngeen xaar seen deuxième numéro incha allahu rabbi fii ci Abdoul Aziz Ndiaye TV officiel. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha allah, am na solo frère. Ah, man it maa ngi kontaan bu baax ci jàkkaarloo ak yow, ndax nee naa la sama frère nga, sama lépp nga, macha allah, nga nekk nit ku Yàlla baaxal, ah, taalibe Cheikh bu mag bi, tubaarikàlla. Maa ngi laa kontaane, di kontaane sama caméraman bu ñaawul bi Babacar Diop, ah, di bég ci moom bu baax a baax, di kontaan tamit, di sant bu baax si kër gi nga xamante ne fi lañ ko defee, sunu yaay booy boobu, ah, borom Italie, soxna yaay Betty Seck, ñu ngi lay ziar bu baax yaa booy.
Waaw Fat Bintou, boo defee nga baal ñu rek, dañoo fàtte gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci diaspora bi, ndax ku xam page Abdou Aziz Ndiaye TV xam ni diaspora bi def nañ ci lu ne, ku mel ne Hadj Makhtar ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñooy groupe Aziz Ndiaye yi féete fële ci extérieur.
Macha allah, macha allah.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ni fi ngeen teg seen tànk foofu la, incha allahu rabbi dinañ ñëwaat ak yéen soobee Yàlla.
Am na solo foofu la, macha allah, am na solo. Duñ leen fàtte benn yoon ñoom waa diaspora Di ko jaajëfal saa su nekk suñu frère boobu, moom it di ñu jàppale ci lépp lépp lépp. Ah, ñu ngi koy kontaan bu baax a baax, waaye di ko nuyu, di ko tatagal sama caméraman bu ñaaw bi ko doy waar la, Babacar Diop. Maa ngi koy ziare bu baax a baax. Di ñu tàyyi ci di ko ziar jàmbaar bay xaddam loogi loolu ndaam ak siré, ah, kenn du moom ci ñun, mooy suñu sponsor bu mag bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Fat Bintou Dieng la woon nag ak Haji Ibrahima Mbow. Lu fi jub rek ngeen xam ne ndimbalu suñu borom la, waaye lu dëngit jàmbu mate di rek la, di jàng rek, mënagunu dara, xamagunu dara, dañuy jàng rek. Ba tax na dama koy jaajëfal ki ma def nii, ah, borom Gunaas, Babacar Diop, tubaarikàlla. Xale yi dem leen seeti ko, moo ma def nii, moo fi jaar ci sañse bi, mi ngi fee ca Pikine Medina Gunaas. Maa ngi koy jaajëfal, di ko jaajëfal bu baax a baax sama yaay ji nga xamante ne bar di keeg joor ba ma ko tàggoo daf maa ne demal te ñëw ak jàmm ak salaam. Maa ngi koy ñaanal bu baax, yal na Yàlla guddal fanam. Di ko sant sama baay ba Sall ak coro ma jigéen ay tàgg ma jën dem mi ci kaay, kenn du moom ci man. Di sant ñëpp, di ko sant moom, moom xam na boppam. Ah, tey dafa ñëwoon tubaarikàlla, waaye daf maa bàyyi rek ma daal di ñëw. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal lu bëri bëri. Beneen émission incha Allah ak Fat Bintou Dieng, Hadj Ibrahima Mbow ak yeneen ak yeneen yu war a ñëw yi ñuy daaj ci paquet. Abdou Aziz Ndiaye TV la woon. Jaajëf, big up, merci beaucoup à vous tous.